الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki Tamba, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk àddina bi yépp, waaye di leen nuyoo nag ci suñu chaîne bu mag bii di Adesor FM, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dellusiwaat ci suñu jataayu koor, di nuyu oustaz, di ko dalal, oustaz Ahmed Diop, di ko ziyaar lu bari sama leen ne tuuti. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala man la bu'itha nabiya lil alamin wa rahmatuhu fa salaamun alayhi fa salaamun ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Aywa yaay, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw biñ la nuyoo, di dellu di nuyoo waa seen bi yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel seen bi, di wax ne suñu waxtaan biñ mujjee def nag, nit ñi kontaan nañ ci lool. Fa tabarakallah, ñi ngi wax macha allah, suñu waa ji ni mu def vidéo bi, fa tabarakallah. Waaw, ñoom ñëpp loolu la ñuy coow. Fa tabarakallah, yal na Yàlla taxaw leen tabarkil, incha allahu taala. Kon nag yaay, bismillah, tabarakallah.
Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yasfahu xawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di indi nag tey thème bu rëy boo xam ni ñu ngi ko jagaleel suñu mbokk jigéen ñi. Ndeysaan, 8 mars bi ba léegi jeexagul nag, ndax jigéen moom bis yépp. Comme démb dañoo def 8 mars, waaye doyaluñu. Waaye suñu technicien bu baax bi di Abdou Aziz jël suñu vidéo bi, ndeysaan, rafetal ko lool, taaral ko, ñu ngi koy ziyaar, di ñaan Yàlla mu yokk xam-xam bi. Ñu jëloon nag thème suukaru koor, comme ñi ngi ci koor, te ñun jigéen ñi dañoo sax ci def lu baax, waaye dañoo tàmm def lu baax, waaye dañ koy séddale ci suñu biir comme ni ñu ko yonent bi sante, afsu salaaman baynakum, ñu séddalante jàmm ci suñu diggante. Kon ñu jëloon tey thème suukaru koor. Oustaz, tey dañoo bëggoon a waxtaan ci joxalante bu rafet boobu nga xam ni suñu mbokku jigéen ñi ñu ngi koy def, muy suukaru koor.
Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Yaay boy, mu nekk thème boo xam ne thème bu ama am solo la. Mu nekk thème boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan ñaax ci ñuy partage, ñuy def partage. Daf ñu daan ñaax ci ñuy dimbali suñu mbokk yi. Te defe naa ne ci tënk, sukkaru koor bu ñu ko waxee mooy dimbali ki nga tane. Bu dee loolu lay firi, mooy nga yëkkati dara jox ko sa mbokku jullit. Te dafa am benn fayoo goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne suñu Borom subhanahu wa taala, ba'da auzu billahi min shaytaan, wax ko ci Alxuraan ne: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min alsalihin, fa asaddaqa wa akun min alsalihin. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha Wallahu xabirun bima taamaluun. Sadaqa allahu alazim. Kon nag yaay, aaya boobu moom mooy aaya bi nga xam ne moom moo ñuy gunge ci sukkaru koor tey.
Macha Allah.
Yaay, kon nag yaay, fa tabarakallah, bu ko defee ñu dee loolu, bu ko defee ñu doog ci def tafsir insha allahu taala.
Oustaz, suukaru koor, ndeysaan, sadaqallahul azim. Oustaz, alxuraan ji rafet na, yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla wàcce barke alxuraan ci yow. Oustaz, suukaru koor dafa am cosaan. Cosaanu suukaru koor mi ngi jóge woon ci suñu kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo nekkoon Sénégal. Comme ni nga ko waxee démb, nga ni jigéen mooy àddina. Jigéen dañoo tàmmoon di def lu baax. Comme jamono koor, suukar la ñuy gën a utiliser. Mag ñi dañ daan togg fonde wala ñu defar café di ko suukar. Yow mi nga xam ne dangaa nekk ci kër gi di sëy, wala nga nekk feneen waaye nga am fooy sëy, su waxtu jotee nga jël suukar dem yóbbu ko fi ngay sëyee, dimbalee ko say kilifa ya fa nekk. Wala jigéen ji nga xam ni dafa bëgg a def lu baax, mu nekk ak dëkkandoo magam, mu jël suukar yóbbul ko. Waaye boroom kër gi nga xam ni dafa bëgg a teral ay goroom, mu jënd suukar yóbbul leen. Waaye oustaz, booba dañ daan jël li nit ki soxla, daal di ko koy jox muy suukar. Ngir lan? Dimbalee ko ko. Dimbalee ko suukar soosu ngir nit ki koor gi ay dépense am wàññeeku. Waaye oustaz, suukaru koor moom nag dafa mujj soppeeku di tas kër yi. Soo gisee thème bi jóg, ndax suukaru koor dimbalante la woon bu njëkk. Waaye léegi dafa dem ba ñun ñii nga xam ni dañoo bëgg folklore, ñun ñii nga xam ni dañoo bëgg defante, ñun ñii nga xam ni dañoo bëgg wàcce suñu moroom. Comme ni ma ko waxee woon, jigéen du jooy ci biir néegam rek, jigéen a ko jooyloo. Ñu jël suukaru koor nag oustaz, indi ko def ko ab defante oustaz. Suukaru koor daal léegi defante la.
Incha Allah. Xam nga yaay, loolu njuumte la. Loolu njuumte la.
Ah oustaz, nu mu nekkee njuumte la?
Ah, ndax suñu mag ñu baax ñi bu ñu ko daan def, ngir ñu mën a gën a mbooloo la woon. Ndax xam nga ki nekk ci biir kër gi, nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk, wala bokk fa ngay sëyee, nga xamante si nii dem nga ba weer wi toll fii, xam nga boobu xëy na sukkar lañ daan joxe. Mais tey am na ñoo xam ne xëy na leneen la ñuy wut, buñ demee ñëw dimbalee la loolu kadalik. Loolu la ñu tuddee sukkaru koor defe naa. Sukkaru koor dem na ba tënku ci li nga xamante ni lépp lu nit ki jël rek ci weeru koor jox ko ni dañ koy mujjee tuddee sukkaru koor. Da nga naan maa nga yóbbulu ji sama yaay sukkaru koor, maa nga yóbbulu ji sama maam sukkaru koor, maa nga yóbbulu ji diw kadalik kadalik, maa ngi leen yóbbulu ji sukkaru koor. Mais sukkaru koor boobu noonu dafa am yiw bu la ci Yàlla di la ci defal. Waaye ci kaw nga jublu ci am ci njariñ. Mais bu dee puukareewu moom moo la ci tax a jóg, doo ci am fay Yàlla, mais da nga ci mujjee am du may Yàlla tabaraka wa taala.
Ah waa oustaz, dem def teraanga am ci du may Yàlla, loolu nan la mën a nekkee?
Waaw, parce que damay yóbbu sukkaru koor, kaay leen filmer ma.
Waaw, ah mais loolu c'est normal oustaz?
Non, c'est pas normal.
Mais oustaz, man dem naa jënd samay geesneer, ah jënd samay or, ñëw di ko joxe, mais il faut nit ñi gis ko.
Déedéet, gis nga yaay, ñun saxaaba yi, mag ñu baax ñooñu, foofu la ñu rawante ak ñoom. Gis nga ñoom bu ñu daan yóbbu sukkaru koor, guddi lañ koy yóbbu.
Ah, guddi lan? Ah oustaz, yow itam.
Ñoom bu ñu daan yóbbu sukkaru koor, dañuy bàyyi ba nit ki nelaw. Boo nelawee nag, ñu daal di ñëw fëgg sa buntu kër, daal di jël lañ lay jox sukkaru koor, teg ko ci buntu ba, daal di dem. Yow da ngay indi buntu kër geeg daal di fekk ñu tegal la fa sukkaru koor, nga xëy suba daal ne ah, indil nañ ma sukkaru koor. Ku la ko indil nga ni xawum.
Ah déet, loolu nag oustaz, loolu moom day yomb nag. Man damaa nekk ak sama wujj ci kër gi. Oustaz, wujj wi nag dama ne dama koy jaay affaire, ndax moom amul doole. Ma dem jël li ma am yépp. Gis nga léegi oustaz, nit ñi dañuy teggi natt ngir joxe suukaru koor. Waaw, dem teggi nattu 500 000, jëndal goro yi, jëndal njëkke yi, jëndal ñépp, ñëw nag ànd ak say gàngoor, classe yaa Seydaa gi, ñu dar la naan la yow la, yaa fi nekk, ñii duñu dara. Oustaz, boo ñëwee, njëkke yi ñëw far ak yow, di xas kan fa fekk. Dundam naqari ndax sa suukaru koor googu nga indi. Léegi oustaz, suukaru koor gi dootul nekk taraanga, dootul nekk Yàlla, dootul nekk yonent bi, waaye la nga siy jële mooy rëbbum suñu boroom, comme ni mu koy waxee ni képp ku def te ngistal tax laa jóg, Ni ngistalkat duma ko baal jaam bi. Ngistal ak rëy rëylu luy tolloog deedeewu we duma ko jéggal jaam bi. Kenn du ko duggaale aljana. Kon oustaz, ñun war nañoo xoolaat suñu taxaw toogin ci suukaru koor, oustaz.
Xam nga yaay, sukkaru koor bu demee ba bor dugg ci lépp, tuddeetuñ ko sukkaru koor.
Amee boo bëggee def lu rëy nag.
Waa def lu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon li ngay joxe. Xam nga yaay, est-ce que xam nga ne sukkaru koor 20 bi gën a tuuti ci yow mën na représenter sukkaru koor?
Oustaz, 20?
Ah waaw.
Ah oustaz, 20 moom jarul suukar nag.
20 yooyu noonu xëy na bu fekkee yaa ngi ko joxe xel mu dal. Gis nga yiw boobu Yàlla tabaaraka wa taala di la ci bindal fa Yàlla, loolu mooy sukkaru koor.
Innamal ahmaalu Niyaati, oustaz.
binniyaat. Aywa, jëf yëpp man yéene woon naa jox sama dëkkandoo bi lu ëpp loolu. Yéene woon naa jox sama yaay nangam, yéene woon naa jox sama yaay nangam. Gis nga yaay, sukkaru koor kër yu bëri léegi, kër yu bëri yoo kër yi fi mu toll sukkaru koor a tas. Ndax diw jox na ma sukkaru koor, diw joxuma. Kii laa jël teg ca kaw, kële ma jël teg ci suuf. Kii daa am, kële amut. Wala kii daa dem lebi, kii nag jërlu ko mu leb. Léegi nag ñu jël kële teg ca kaw, kële ñu jël daal di teg ci suuf. Moo tax sukkaru koor bu ñu ko waxee mooy da ngay dimbali sa mbokk jullit ci li nga am. Waaye ca na mu gën a rafetee. Waaye suñu Boroom subhanahu wa taala rëbb na ko yee fitna. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Gis nga fitna jooju nga yee ci biir kër gi. Dañoo faral di wax ne boo nekkee ci kër gi sax nga bëgg a joxe sukkaru koor, fexeel mu nekk loo xam ne sutura lay doon. Yow ak ki nga koy jox kese ak seen Borom subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Mag ñi loolu lañ daan tuddee sukkaru koor yaay. Léegi nag ñun la ñu tuddee sukkaru koor, fa tabarakallah, moom day xaw a daal di sant Njaay.
Waa kon oustaz, suukaru koor ñun war nañ cee defaat taxaw seetlu bu baax. Xam ni ñun jullit suñu lépp ak jaamu Yàlla la war a doon. Kon suukaru koor moom nga xam ni mi ngi tas kër yi, di boole ñaari waay dencante. Ndax am na ñoo xam ni dañuy laaj seen boroom kër pour ñu joxe suukaru koor. Est-ce que boroom kër gi am na lu mu joxe suukaru koor? Boroom kër gi nga xam ni mi ngi joxe dépense, mi ngi góorgóorlu ci gone yi, di daj lu nekk, nga bëgg koo joxe loo suukaru koor ngir lan? Puukare. Su ko joxewul nga mere ko. Léegi suukaru koor gi nekkatul ngir Yàlla, waaye puukare la. Te oustaz, ñun lépp lu ñuy def rek ci suñu dund gi dañ ko war a def rek ngir Yàlla, def ko ak jaamu Yàlla, Yàlla fay ñu ci. Oustaz, suukaru koor nekk na loo xam ni mi ngi tas kër yi te waru koo tas. Ndax jëf ju baax daa war a defar, waaye warta Oustaz, suukaru koor day delluwaat ci social.
yàq. Warut a yàq.
Kon nit ki dangaa war a xool li mu soxla, li mu ñàkk, li nga ko mën a dimbalee mu amal ko njariñ, nga jox ko ko muy suukaru koor. Su dee suukar la soxla, nga jox ko suukar. Bu soxlaa ceeb, nga jox ko ceeb ci boo ko manee. Waaye boo ko mënul nag, nga wax ko wax ju rafet, comme ni ko yonent bi jàngalee woon, oustaz.
Kon nag yaay, sukkaru koor bu njëkk daawuñu ko laaj. Sukkaru koor bu njëkk daawuñu ko laaj.
Ah, kon affaire yi changé na, oustaz.
Lu baax, bu baax a baax. Moo tax ma ni, moo tax ma lay laaj léegi naan la ñun, est-ce que ñun liñ tuddee sukkaru koor, est-ce que loolu sukkaru koor la?
Oustaz, léegi suukaru koor dañ koy laajte.
Waaw, kadalik ba pare teg la ci coono joo xamante ne ni yow soo paree, su loolu weesoo ay tolof tolof àdduna daf la ciy fekk. Mais loolu, est-ce que loolu sukkaru koor la?
Oustaz, léegi suukaru koor dañ la koy laaj. Goro yi dañ koy laajte, njëkk yi dañ koy laajte. Di la ko laaj nag ci laajin woo xam ni du nekk laajin wu rafet. Surtout nag sa mbokk mi nga nekkal bu joxee te yow joxe woo. Chaque jour di nga ko dégg ci ëtt bi. Te pourtant ñaar yu nekk ci kër gi dimbalante la. Kenn ki sax bu amee te ki ci des amul, mën na kaa woo ci ruq ne ko man de lii laa am, nañ ko boole ñun ñaar joxe. Ñu ne ñun ñaar dañoo leen jox lii. Kër gi dal. Wala ñun ñaar ñépp ñu bàyyi. Ndax suukaru koor du forcé.
Du forcé.
Kon suñu mbokk jigéen ñi dañoo war a xam ne suukaru koor bokkul ci jaamu Yàlla. Suukaru koor du obligatoire. Suukaru koor lu rafet la rek. Lu rafet la rek. Ñu doon ko def. Mais du jaamu Yàlla, du obligatoire, du loo xam ne dafa bokk ci koor.
Parce que ñu bari nag xam yaakaar nañ ni suukaru koor dafa bokk ci koor, waaye bokkul ci koor. Dañ ko doon def rek ngir rafetal, waaye dañ ko doon def rek ngir jaamu ci Yàlla. Waaye suukaru koor bokkul ci koor. Alxuraan waxu ko, xadis waxu ko, amul benn boroom xam-xam bu indi suukaru koor wala man jànguma ko. Kon nag suukaru koor, ñun nañ ci rafetal, def ko ak dimbalante. Xool nit ki li mu soxla rek nga jox ko ko soo ko manee, waaye boo ko mënul tam nga bàyyi ko.
Gis nga yaay, moo bi ci boppam, baat bi ci boppam dafa firi boppam.
Muy lan?
Dañ ne sukkaru koor.
Suukaru koor.
Ni mën nañ ko tuddee ndimbalu koor. Mën nañ ko tuddee ndimbalu koor.
Ndimbalu koor.
Xam nga dañu wax ne gis nga yaay, jamono ñun jamono ju dañoo tënk ci dugal loo xamante ni bokkul ci diine ba mujj gi mu yóbbu ñu fenn. Xëy na lu rafet nag kenn bañu ko, ndax suñu Borom subhanahu wa taala daf ne joxe googu dafay mel ne koo xamante ni daf ñu ciy force. Mooy aaya boobu mooy bee léegi muy wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadakumul mawt. Yàlla subhanahu wa taala moom bañ na ko ba bi muy wax daf ne ci li ma la wërsëgal. Mais yow li la Yàlla jox ci loolu nga mën a gindi pour joxe sukkaru koor. Soo ko mënut wàcc na la. Ndegam farata sax li nga xamante ni suñu Boroom subhanahu wa taala moom lay teg ci sa ndodd, mu ne la boo demee ba am nangam lii ngay génne azaka. Kon boo ko amagul waragu la. Mais sukkaru koor mii tamit ñu bëgg koo forcé di ko leb. Te yaa ngi woor leb bor boo xamante ni tey mënatoo jaamu Yàlla. Boo bëggee naafila ji sax yaa ngi xalaat man la ma leb joxe ko. Leb naa banque ba nangam. Leb naa banque ba nangam, xëy suba ci benn bis nga dem jënd ji ay jasineer fa tabarakallah. Am ci coono te doo ci am tuyaaba, ndax yaa ngi woo caméra yi fa tabarakallah, ñu dem ñu yebbi fa tabarakallah ci digg bëccëgu weeru koor. Kon la ñu tuddee woon ñoom sukkaru koor ak ñun la ñu def, est-ce que ñoom benn lañ? Man loolu, man question boobu lay laaj.
Oustaz, du benn. Suukaru koor nañ ko tuddee woon bu jëkk ak la ko taxoon a jóg dafa am soppeeku gu mag. Suukaru koor ndimbalante la woon. Nga fekk ki nga tane nga jàppale ko. Ndimbalante la woon ngir rafetal sa digganteeg say goro, rafetal sa digganteeg say njëkke, waaye rafetal ñi nga sa digganteeg ñi nga xam ne ñoo la mag da nga nekk ak ñoom. Waaye léegi dañoo dem ba suukaru koor nekkatul ndimbalante, waaye coono la, fitna la. Kon ñi ngi ñaax di fàttali suñu mbokk waajur yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, waaye di leen ci jéggalu tam bu baax, ak suñu njëkke yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, di suñuy mag, di suñuy rakk wala suñuy doom, ñu bañ a teg fitna jeeg ji sëy ci kër yi, ndax lépp lu ñu dugg rek looloo tax ñu dugg ci. Ñu jéggal leen ci suukaru koor, xam ne suukaru koor du lislaam, suukaru koor du forcé. Oustaz, suukaru koor du obligatoire. Jëf ju rafet la woon joo xam ni mag ñi dañ ko fee indi woon ngir rafetal seen nekk. Waaye koo forcé ci mu jox la suukaru koor te fekk amu ko, lépp lu mu def rek yaa ko ko def loo. Ndax nit ki boo nee forcé wu ma ko, te ki joxe fu mu génn ci kër gi rek ñu koy tagg di ko way, ki joxewul day sew. Su ko defee moom day def tout pour joxe. Am na ñoo xam ne oustaz tey génn nañ seen néegu kër yi ndax suukaru koor yi, ndax amuñu luñ joxe. Dem nañ bay coow ak seen boroom kër yi, seen kër yi yàqu ndax joxe bii nga xam ni du dara lu dul jëf ju baax rek joo xam ne ñi ngi ko doon def ngir dimbalante. Suukaru koor social la, oustaz, suukaru koor dimbalante la, kon warta yàq. Kon maa ngi ñaax sama bopp man mii, di ñaax ñépp, képp kuy jigéen rek wala képp kuy góor goo xam da ngaa bëgg a teral say goro, nga def ko rek ci anam bu yem, waaye anam bu simple, waaye ñu def ko ci sutura ngir dimbali ñi nga xam ne bëgg nañ koo def te mënuñu ko, oustaz.
Yaay booy, sukkaru koor dafa nekk loo xamante si ni actualité fi mu toll nii dañoo war taxaw seetlu, ndax da ngay gis léegi-léegi jëkkër ak jabar sax xuloo nañ ci sukkaru koor.
Waaw waaw.
Ndax léegi-léegi da ngay gis soxna ñëw laaj borom këram, danga may jox par force ndax damaa war a joxe sukkaru koor. Te borom kër gi xëy na léegi-léegi mi ngi lijjanti lu loo xamante ni moom lay jox njaboot gi suba. Waaw, bu lëgee lan la war a jox njaboot gi, yow nga ñëw taxawu ko ne ko tey par force il faut nga jox ma tey sukkaru koor ma yóbbu ko ci loo xam ne nekkul forcé, nekkul forcé pour yow nga def ko. Dañ ne la bu dee mën nga ko Moo gën a rafet nga rafetal. Waa rafetal bu demee ba nar a yàq nag, jërëtu ko.
Gis nga oustaz, li ngay wax nii, maanaam si am benn problème bërki démb. Benn sëy boo xam tuuti mu yàqu ndax suukaru koor. Ndax ndaw si dañ ni boroom kër gi na ko jox mu joxe suukaru koor. Boroom kër bi ne ko: "Xanaa sama yaay nga koy jox?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Suukar saa ngi ci kër gi, suukaree leen ko."
Incha Allah.
Mu ne ko: "Déedéet, damaa bëggoon a jënd jees neer jox ko ko." Mu ne ko: "Suukar daal, suukar ngay joxe. Suukar saa ngi ci kër gi, suukaree leen ko. Bu dee sama yaay rek nga koy jox, moom toggul, yow yaay togg."
Xam nga Macha Allah.
Mu daal di indi coow. Bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko moo ne wax na dëgg de.
Ndeysaan.
Bu yaayam nga koy jox, jële suukar ci kër gi suukaree ko.
Macha Allah, tabarakallah, waaye daal.
Moo tax oustaz, suukaru koor daal, li muy fi mu ñu yóbbu, waru faa egg. Ndax du jaamu Yàlla. Ndimbalante la rek, rafetal la rek. Comme rafetal la nag, jarul mu ñu yóbbu fenn fi, oustaz.
Effectivement, ndax da ngay gis koo xamante si ni danaan man kat, ah, wax dëgg Yàlla, man rus naa. Day am ñoo xam ne dañuy wax lool. Dañ naan man am naa gàcce lool, weeru koor dem ba jeex te joxuma sama goro sukkaru koor. Mais nekkul loo xamante si ni force la. Soo ko mënul, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul benn bakkanu doomu aadama lu dul li muy attan. Waaw, li ngay def da nga bëgg mu rafet. Su fekkee am nga lu la xañ loo xamante ni tënk na la, ndax suñu Boroom subhanahu wa taala moom mooy séddale te yemalewut. Ndax suñu Boroom subhanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne man daanaa xëy, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xëy yor tàndarma, bu nit ñi dikkee mu daal di jël tàndarma boobu bokk ko ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toujours da daan bëgg rek di séddoo ak ñoom li mu am. Toujours fa tabarakallah, lu mu am lu nekk rek, loolu dañ ko daan tuddee sukkaru koor. Ndax lan? Suñu Boroom subhanahu wa taala moom moo ne li nga am boo koy joxe mooy li nga xam ne moom nga denc ëllëg. Sukkaru koor bu ñu ko tuddee yaay mooy li nga xam ne moom la ñuy rawalee pour yóbbu ko ëllëg. Kon mooy li nga xamante ni dañoo jublu pour denc ko ngir lan? Ëllëg ñu mën koo jariñoo. Mais li nga bëgg a jariñoo ëllëg, su fekkee daf laa nar a jural bàkkaar, ndax doo ko bàyyi?
Kon oustaz, suukaru koor gi am na nuñ koy defee, bàkkaar lay doon.
Ah, effectivement. Waaw, am na fu ñu koy yóbbu ak fu ñu koy teg, bàkkaar lay mujjee doon ci ñun.
Ak tooñ.
Ak tooñ, effectivement, ak tooñ tamit. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala bëggul ko yee fitna.
Ah, suukaru koor mi ngi yee fitna ci kër yi, oustaz.
Moo tax nag ñu war koo fay. Ndax fi mu toll nii diine suñu Borom subhanahu wa taala daf ne xoolal julli. Julli nga xamante ni farata la ci yow, da nga ko war a def par force. Léegi-léegi yaay ki nga xamante ni dafay forcer pour joxe sukkaru koor, waxtu julli juróom yëpp daf koy rate.
Du ko tal sax.
Mais yow yaa ngi bàyyi farata di naafile. Déet, xanaa balaa nga naafile nga julli farata.
Waaye yéeme ne oustaz, suukaru koor daal, buñ ci mënee wax, mooy loo xam ni lu rafet a ko taxoon a jóg, waaye defar a ko taxoon a jóg. Boole nit ñi ñu doon benn, ànd ànd bu rafet, waaye jubale kër yi ba ñëpp bëggante, moo taxoon suukaru koor gi. Kon bu demee ba nga xam ni li ko taxoon a jóg soppeeku na, ñun ñi ko doon joxe war nañoo xoolaat suñu bopp, war nañoo xoolaat suukaru koor mi, ñu delloowaat ko ci cosaanam. Nit ki daal li mu soxla dee ko ko jox, waaye nga koy jox ci sutura, nga ko koy jox joxin boo xam ni doo gaañ kenn. Oustaz, looy tëjee ci suukaru koor?
Xam nga yaay, sukkaru koor li ma ciy tëjee mooy, xam nga sukkar dafa am benn secret boo xam ne dafa nekk ci biir. Mag ñi bu ñu daan wax sukkaru koor, xolal jumtukaay yu bëri su amul sukkar yi du jàll. Café gi boo ko bëggee naan moom kese, di nga am jafe-jafe naan ko moom kese.
Dëgg la.
Bisaab bi boo ko defaree ba pare di nga wut sukkar, dana ànd ak moom. Leneen lu ñëw lu bëri ci li nga xam ne moom lañ daan jëfandikoo, sukkar soosu da ciy bokk. Ba ci laax yi nga xamante ne nii moom lañ daan toogee fa tabarakallah, nga xamante ne nii
Yaa ngi sant Njaay de.
Moom fu mu jaar parfois def yi fi njaayeen, waaye sabab bi nga xamante ne nii sukkar da ci daan dem. Kon fa tabarakallah dañoo xamoon ne sukkar dafa yaatu woon. Nga xam ne nit ki du ko denc ne man soxlawuma ko. Mais tey nga dem ci kër goo xam ne ñi ngi teg ay saaku sukkar, nga jënd ci lu sukkar yóbbul leen. Te amaana am na koo xam ne dend na ak yow te fi mu toll nii, wala boog sax léegi-léegi yéenay bokk kër, yéenay taajandoo ndogu ci benn kër. Moom bu xëyee day dem jënd ji sukkar 20, yow yaa ngi sa saaku sukkar fii. Léegi iñaane ngaa jël moom jox ko te tubb sukkar sa di yóbbul keneen naan maa ngi yóbbul diw sukkar koor.
Waaw, kon oustaz, foofu nag jar naa def taxaw seetlu. Kon balaa ngay jël suukar si di ko yóbbul ki ko soxlawul, danga koo war a jox sa dëkkandoo bi ko soxla.
Effectivement.
Kon ñu ni jëf ju baax danga koy jëkkee ci say mbokk.
Ñi la jege. Waaye sa mbokk yooyu nag nga xool ñi ko ci soxla, nga defal leen ko. Ndax soo amee mbokk mu la ëpple, nga dem di ko jaayanteeg moom, loolu du am njariñ te du am tuyaaba. Waaye boo fekkee nag sa mbokk moo xam ne moo la gën a ñàkk, nga dem jox ko, dimbali ko, mbokk moom nga jox, oustaz, da nga si am ñaari tuyaaba. Tuyaaba ji ci jëkk mooy tuyaaba yi dimbali sa mbokk. Waaye beneen tuyaaba bi mooy tuyaaba yi jëf ju baax ji nga def, Yàlla fay la ko. Waaye daal oustaz, suukaru koor jar naa xoolaat.
Jar na xoolaat. Moo tax daal yaay, loolu li ma ciy tëjee mooy suukaru koor, ki ko am, ki ko am te man ko, na ko def mu rafet. Ki nga xam ne mënu ko, suñu Borom subhanahu wa taala tegulu ko.
Kon ki ko am mën naa jënd ay affaire, ay jesneer, ay affaire yu baax, dem defante.
Gis nga, déedéet, waxuñu defante.
Ah waaw.
Defante, defante, defante.
Na ko, na ko def.
Waaw, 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 mais defante beneen domaine la yaay. Xam nga defante beneen, defante lu baax. Xam nga bu njëkk dañ daan wax ne soxna si dafa jonge. Yaay, lan mooy jonge? Ñun suñu jamono tey war nañoo xam lan mooy jonge. Su koy ko dafay jouer ba ci nit ki, jonge gi ngay wax ci moom daf ciy feeñ. Nit dafay jonge ba jonge ci jikkoom. Waaye nit dafay jonge, buñ ko daan wax, xam nga ci naka lañ ko daan wax yaay? Mooy jigéen ji dafa jonge ci naka? Mooy bu amee dara da koy bokk ak nit ñi, kooku lañ daan wax kii jonge. Mais jonge nekkul ci xëy bay xëy bay génn fa tabarakallah, sol fa tabarakallah, déedéet.
Ci la bokk de.
Waaw, waaye nekkul loo xamante ni loolu lañ signifié forcément ni lii mooy jonge. Waaw, xëy na ñun niñ ko tuddee ak suñu mag ñu baax ña, gis nga niñ meloon fa tabarakallah, ñoom dañ daan am benn, nga ñëw gën leen koo soxla, ñu jël ko jox la ko.
Ñu jox la ko toog.
Ñu daal koy jël jox la ko. Ñoom ay qualité lañ amoon. Moo tax su koy koor googu, balaa nga koy génnee, xoolal ci sa biir kër ndax kenn soxlawu ko fa ba pare.
Sa entourage daal.
Sa entourage. Boo génnee ci sa biir kër, nga xool ñi nga dendal ndax kenn soxlawu ko fa. Waaye yaa ngi koy yóbbul ñoo xamante ne xëy na dana rafet, rafet na lool. Nga daan ne man kat fii laay sëy, ma daal jël sama goro, jël su ko jox ko, jël dara jox ko. Rafet na lool, waaye gënati na rafet nga dend ak koo xamante ni am na aajo nga dimbalee ko. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala nee na su boobaa dana mel ne baykat bi nga xamante ni dafay ji benn pepp. Pepp boobu muy ji, ma di ko defal ay góob. Ma di ko defal ay góob ba ma 100, muy bocc benn par benn. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di ñu ci ñaax: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di ñu soññ, dafa mel ne sax ku ñu doon soññ ci sukkaru koor, joxe leen balaa bis di ñëw boo xam ne laa bay'un, du am jaay ak jënd. Ñun li ñu yóbbu sukkaru koor dañ koy jënd. Laa bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Waaw, amatul ramb, amatul jaay, amatul jënd, amatul dara. Tuyaaba daal moo fay dox. Tuyaaba yooyu mooy sukkaru koor gii nga xam ne mënoon nga ko, nga yëkkati ko daat koy jox sa morom. Waaye boo koy def nag nga def ko ci sutura, ndax suñu Borom subhanahu wa taala daf ne, xam nga am na ñoo xam ne yaay, buñ deewee nit moo leen rey. Ah, ndax xoolal nit ki nga xam ne dafa ñàkk, amut.
Waaw.
Nga daal dem jënd lépp, daal di ñëw jox ko ci sukkaru koor. Nga daal dem jëndal ko li nga xam ne weeru koor yépp loolu lay soxla. Moom bi nga dikkee kontaan na ci yow lool. Waaye bi nga demee koo dajeel yaa ngi naan ko: ah, démb de damaa demoon ko ñoom diw, dama ko doon yóbbul nangam, fa tabarakallah.
Ndeysaan.
Bu ko defee koñ bi yëpp koo wax ma mu ne: ah, dégg naa de diw bëkki démb dafay ñëwoon indil la sukkaru koor. Fa tabarakallah, noonu lañ koy jokkalante. Su boobaa loolu Yàlla gédd na ci. Am nga ci tur bi nag, ñu ngi koy tudd fu nekk, ñu ngi koy wane fu nekk. Fa tabarakallah, am nga ci tur bi, waaye nag amoo ci Yàlla, fa tabarakallah. Kon nag ñi ngi soññaat suñu mbokk yëpp di wax ne lu rafet la, sukkaru koor lu rafet la, nit ki génnee ko jox ko mbokk jullitam. Donte ka ni boo leen amoon jafe-jafe sax dafay rattaxal seen diggante. Waaye na rafet, niñ koy defee na rafet, na bañ a nekk puukareew, na bañ a nekk man ak diw ñoo nekk ci kër yi, bu joxee 1 kilo man dinaa joxe 2 kilos, wala bu joxee 2 kilos man dinaa ci yokk ay jasineer, dinaa ci yokk nangam, kadalik kadalik. Te yow li nga ci yokk yëpp da nga koy leb, fa tabarakallah.
Wallaahi.
Kon bu demee ba nekk coona, doonatul sukkaru koor, mais coono lay mujjee tudd. Kon nag ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp, kenn ku ci nekk, bu fekkee mën nga ko def ko, bu fekkee mënoo ko, xamal ne suñu Borom subhanahu wa taala teguloo ko, diine teguloo ko, dara teguloo ko, dafa rafet rek nga mën koo def. Bu fekkee dem na ba bëgg laa jural jafe-jafe, suñu Borom subhanahu wa taala nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Boo amee jafe-jafe nag, yow yaa ko teg sa bopp, waaye man teguma la ko. Kon nag ñi ngi santaat ñëpp, Di sant waa seen bi yëpp ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel suñu émission bi. Xam naa ne Abdou Aziz, suñu waa ji, macha Allah, man moom vidéo bi moom fa tabarakallah ñu ngi leen ci félicité bu baax, ndax am nañ ci ay retour fa tabarakallah. Di boobu ba léegi ñii naan vidéo bi moom seen waa ji xanaa dafa dencoon secret yi. Yal na Yàlla barkeel te taxaw leen incha Allah. Yal na Yàlla barkeel te taxaw leen ak
madame fa tabarakallah. Buñ mënee remise suukaru koor rek, ñuy wax ni suukaru koor social la. Suukaru koor dimbalante la. Soo demee bay dimbali nag, da ngay dimbali ki ko soxla, waaye da nga koy dimbali ci li mu soxla. Suñu waajur yi, suñu njëkkee yi ci kër yi, nañu xool rek ñun jeeg yi sëy ci kër yi, lu ñu leen mën a dimbalee te man ko, te duñu gaañ te duñu yàqal, ñu def ko, te xam ni ñoom ñoo ñu war a jox. Comme ñooñu ñu war a jox nag, bu ñu defee ba demee ba di leen defal teraanga, teraanga ji daa war a oyof, waaye teraanga ji daa war a dal. Waaye comme ni ko oustaz waxee, balaa ngay dem di jox koo xam ne am na ko, man na ko, te koor gi nit ñi dañ koy soxla, nga dimbali ki ko soxla, ki la jege te soxla ko, wala ki ngay romb ci mbedd mi mu uuf doomam ji ndaw di yalwaan, nga jël loo xam ne soo ko ko joxee dina ci mën a dépense ñaari fan yoo xam ne dina toog ci biir këram seerlu moom njabootam. Kon daal loolu la ñuy tëjee ci suukaru koor. Di sant jigéen ñi nag bu baax a baax, ndax bu ñu demee bay waxtaan ci suukaru koor, oustaz, njàmbaar rek jigéen ñee tax. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg teraanga, dañoo bëgg di jëf-jëf ju baax fu ñu toll. Moo waral rek suukaru koor dem ba am nekk désordre nii. Bëgg a def lu baax rek, bëgg a def lu rafet rek. Comme looloo leen tax a jóg nag, yal na leen Yàlla jàppale. Waaye ñu modéré ko rek, di ko def defin boo xam ni defin bu rafet lay doon, waaye defin boo xam ne duñu gaañ seen nawle jigéen ñi nekk ci kër gi, kër yi. Kon ñi ngi souhaité waat femme leaderu Tambacounda yépp bon 8 mars. Di leen wax ne rek 8 mars bi jeexagul, mën nañ cee ne ba koor gi jeex sax, ndax ñun duñu doyal. Macha Allah, di nuyu Abdou Aziz, di ko gërëm, suñu technicien bu baax bi, waaye di nuyu madame Sarr tam ci rafetal gi, waaye di nuyu waa Adesor FM yëpp. Di leen wax ni daal ca kaw ca kanam rek incha Allah, ci lépp lu baax waaye lépp lu rafet. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.